Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéen àndax kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Serigne Mor Ba, ñu koy dàkkantele borom Fawzeyni. Serigne Mor Ba, nuyu nañ la.
Waaw, ahousu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi allazi tanxalu bihi xuqadu wa tanfariju bihi kurabu wa tuqda bihi alhawaij wa tunaalu bihi raqaib wa husnul xawaatim wa yustasqa algamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maxlumin lak. Waaw, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen nuyu nuyu ba gën a yàlla, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu lañ koy nuyoo ñuy bàyyi xel fii ci réew mi ak bitim réew. Bismillah.
Ñu ngi lay fay, Serigne Mor Ba Fawzeyni. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Question bi si njëkk rek, sëriñ bi, bëggoon nañ waxtaanee mbiram sangat. Te képp ko xam Serigne Mor Ba xam ko, suñu borom daf ko defal benn jagle ci mbiram sangat. Sangat mu yor si ay sangat yu kéemtaan. Est-ce que mun nga ñu ñëwal, Serigne Mor Ba, si sa sangat gi te nga xam ne tey jii jaamu Yàlla yi àdduna bi yooyu yëpp, boo waxee Serigne Mor Ba Fawzeyni rek ñu ne borom sangat gi?
Waaw, seex bi, wax nga lu am solo, laaj bi am na solo lool. Bu dee wàllu sangat gi, sangat gi yàgg nañ ko fee wax lool, ndax sangat gi xëy na dëgg-dëgg bëgg ko laay biiranteeg nit ñi ak bëgg leen cee dimbali dëgg-dëgg moo tax sax. Waaye jëmmi sangat gi, mën nan la wax ne la tey nit ki ñu koy defal tey, bu doonte ne jëmmi sangat gi àq ji dëgg-dëgg lay jox, kon mën nañ ko cee laaj ay millions yu bari. Waaye nag bëgg a dimbalante nit ñi moo tax daanaka ñuy def loolu, ndax boo dikkee alxuraan mi ngi naan wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Daanaka képp koo xam ne da nga amal njariñ mbindeef yi ci kaw suuf, suñ borom da la fiy saxal. Looloo tax ñu mën cee def, ndax sangat gi boo ko gisee daanaka li nga tax a jóg, xam nga lii da lay leer ne du mbind mu ndaw, du liggéey boo xamante ni liggéey bu ndaw la. Looloo tax daanaka nag ñun kun koy liggéeyal, maanaam toujours dañ lay mën a kiiwal, ndax boo xoolee dëgg-dëgg lii, boo xoolee dëgg-dëgg da ngay xam ne lii du liggéey bu ndaw. Yaa ngi dégg, du liggéey bu ndaw. Léegi nag moo tax daanaka képp koo xam ne dañ la koy defaral, dañuy mën a dimbalanteeg yow di la ko defaral, maanaam laaj la ci loo xamante ni daanaka ak weexal la ciy doon, waaye doonut loo xamante ni lu koy fay la, waaw.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leerati am na solo trop. Daanaka mbir yi ku ko gis xam na ni du mbirab caaxaan, du liggéey caaxaan. Te li nga ko waxee rek, dara defoo ko rek lu dul laaye biir jaamu Yàlla yi nga xam ne des fois dañuy faral di nekk si ay jafe-jafe. Donc mbiram sangat yi des fois day am solo, dina leen leeral.
Fi mu toll nii, maanaam jëmmi sangat gi ci boppam, bépp nit koo xamante ni da ngaa tëju umu mënoo am dara ba découragé wu ci àdduna, mën naa la ko waatal ci alxuraan ne la boo jëlee sangat gi, boo ko sangutoo, bépp umute bu nekkoon ci yow dina dañ te di nga ubbeeku. Te fépp foo nekkoon ci tolluwaay ci àdduna mënoo avancé, ci kàttanu Yàlla boo ko jëlee, maanaam di nga avancé bu baax a baax, maanaam ak ubbitu wàllu xéwal moom dina la dikkal ba nga tiit.
Macha Allah, Serigne Mor Ba Fawzeyni, leeral yi am na solo trop. Daanaka càngat gi rek loolu mun na jël émission, daanaka buñ ci toppee rek dana guddal, ndaxte li ci am yëpp ku la seet si rek moo mun a xam njëriñ bi. Xam naa bu ñu paree ci loolu, Serigne bi, bëgg nañ tamit waxtaanee mbiram coowal néew kàttan. Serigne Mor Ba, jamono yi ñu toll mbiram néew kàttan bari nañu bëri, jaamu Yàlla yi kenn xamul si luñ toll, dara gàllankooru leen lu dul mbiram néew kàttan, ndaxte mbiram néew kàttan dafa nekk tey jii lu doy waar. Ne dem na ba sëy yu bëri tey jii bu ñu feccee ko, mbiram néew kàttan moo ko waral. Serigne Mor Ba, ana yan tegtal nga am ci mbiram néew kàttan tey jii yi nga mun a laay biir suñu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu?
Waaw, bu dee wàllu néew kàttan, seex bi, liñ ci mën a wax moom, néew kàttan yaakaar naa liñ ciy liggéey, bu fekkente ne nit ki ci boppam judduwaale wu ko, num ko ak num ko mën a dalee, bu ñëwee manees na ko saafaraal. Te liñ ciy def alxuraan ju wér a wér la.
Ndax boo demee ci saar bu naan wa samaa'i wa taariqi wa ma adraka ma taariqu an najmu saaxibu in kullu nafsin lama alayha xaafisun falyanzur il insaanu mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi innahu ala raj'ihi la xaadirun. Foofu dinañ fa taxaw am luñ fa dugal, am lim yoo xam ne dina ko liggéey ak yu demee noonu. La xaadiru, baatub xaadir boobu mook daqaar dañoo ànd, maanaam ñoo bokk ab adat. Moo tax nga xam ne ñun ñi nga xam ne dañuy xool léeg-léeg nga gis alxuraan ñu koy mën a mooñaale sunguf, comme ñu demee ne ko wayansurukallahu nasran xasiisan, mi ngi jàpp, maanaam mi ngi jàpp wayansurukallahu nasran xasiisan, mi ngi jàpp waswasor. Noonu la tamit maanaam adatu daqaar jàppee la xaadirun googu ci wàllu kàttan. Amul kenn koo xamante ni kàttan mën na koo dal te judduwaale ko nu mu man di doon, moo xam daa foo mante ko, moo xam dañ koo takk xala, moo xam nu mu man di doon ci àdduna. Bu demoon a dema dema dem ba mënatut a sëy ci dara, waat naa ko ci alxuraan ne bu ñëwee buñ ko defaree lii, maanaam dina yëgaat boppam comme nam meloon laata muy tëri ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leeral yi am na solo trop. Daanaka mbirum néew kàttan dafa nekk guddi yu ñu toll ab jàngoro bi nga xam ne jaamu Yàlla yu bëri tey jii daf leen gàllankoor, te képp ku la xam xam ni suñu borom def may na la ci ab jagle, defal na la ab ijaaba ba tey jii macha Allah, képp ku la seet ci mbiram néew kàttan suñu borom dina ko saafaral. Suñu paree ci loolu, sëriñ bi, bëgg nañ tamit waxtaanee secret nomba gi. Sa nomba gi bëgg nañ xam, sëriñ bi, sa nomba gi ñu lay askanale foo tourné ci àdduna bi, ci biir ak ci bitim réew, ñu naan nomba gi, nomba gi, nomba gi bu sëñ Mor Ba Fawzeyni. Nomba googu lan la làmboo, sëriñ bi?
Waaw, ndomba gi moom yaakaar naa moom li naan lëmbe na réew mi. Ndomba gi moom la yàgg nañ ko fee wane. Yaakaar naa bu dee ndomba gi nit ñi ko xam bari na lool. Muy ndomba gi, ndomba gi mooy ndomba boo xoolee maanaam 14 bootal lañ ko def, muy 14. Ñu gën koo xam ci wahaabu, tur Yàlla bi nga xam ne mooy wahaabu. Wahaabu nag li muy firi mooy mayaakon ba. Kon daane ko ndomba gi moom firi na boppam. Léegi nag li ci nekk mooy jëmmi njariñ yi ci nekk moom nit mënu koo xiyaas, ndax li ci nekk bëri na wàllu rab mi ngi ci, bëri na wàllu cat, maanaam ci wàllu cat ku muy yàqal, bëri na wàllu kaaraange moom mi ngi ci, bëri na bayre tamit def nañ ko ci. Ak képp koo xamante ni da ngaa nekk, moo xam da nga am marchandise boo yor, yàgg nañ ko wax, muy bëtt frontière di am marchandise yoo xamante ni da nga koy faral di wut di ko traversé ci ay frontière di ko indi sa réew ak yu demee noonu. Boo takkee ndomba gi ci kàttanu Yàlla, marchandise maanaam jëmmi marchandise boobu kenn du ko jàpp. Loolu wér a wér la. Te yow sa jëmmi kaaraange, gis nga ndomba gi li ma la ci xamal mu leer, bëri na comme jamono yi feebar bi ñu nekk nii, bëri na ñu bari ñoo xamante ni nekk nañ bitim réew ak fii sax ci réew mi. Maanaam ku ne xam na ne bi feebar bi tàmbalee am na ay bërëb yoo xamante ni liggéey seen employé fa nekkoon dañ leen doon wàññi. Waaye ndomb gi amul kenn koo xam ne mas naa la koo defaral bi feebar bi amee, maanaam ñu wàññi la bërëb ba ngay liggéey. Buñ doon wàññi wàññi xanaa société bi ci boppam ñu tëj ko, waaye yow sa jëmmi bopp buñ doon wàññi ba mu des benn tamit yow lay doon. Waaw, kon ma tënkal la ci njariñu ndomba gi rek. Leneen li ci des nag, ñi nga xam ne lañ koy liggéeyal dinañ leen ko gën a leeralal ba mu gën a leer, waaye njariñam moom foo ko takk weesu na ko.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, daanaka kemtaanu ndombo bi ka ko lamboo rek a ko mun a xam, ndaxte secret yu mu lamboo moo bëri. Bu ñu paree ci loolu, Serigne bi, tamit mënuñu waxtaanee ndombo sans pour autant ñu waxtaanee tamit mbirum jaaro, ndaxte daanaka li ñuy gis ci mbirum jaaro bëri na, mais tamit te jaaro bi daanaka wute na ak yeneen jaaro yu ñuy faral di gis.
Waaw, bu dee jaaro bi comme bii la rek moom lañ ci liggéey ñun. Man moom bi nga xam ne moom laay takk, moom laay liggéeyal nit ñi. Waaye jaaro bi ñetti yëf lañ ci def, muy bayre ak kaaraange ak wàllu ubbeeku. Waaye jaaro bii bëri na jaaro yu bari yoo xamante ni ñi ngi leen di defar ak a def yëf. Jaaro nag boo waxee nit ñëpp fu ne lan lay wax dañ koy jëyee, waaye ñun suñ jaaro bii liñ ciy def ñoo koy bind suñ loxoy bopp. Liñ ciy liggéey jëmmi jaaro bii tëgg ba lañuy dem mu ëwal ñu ko. Amul jaaro boo xam ne dañ koy jëlee ji feneen ak yu demee noonu. Jaaro ñun ñooy liñ la ci defal ci biir, ñun ñoo koy bind suñ loxoy bopp, alxuraan ju sell lay doon. Leneen li ci des muy jaaro bii nii, muy xaalis bi, tëgg yi ñoo koy aw ñu defal la ko. Waaye ci kàttanu Yàlla képp koo xam ne am nga ko, ñett yi moom di nga ko am, muy kaaraange gu mat sëkk, ubbeeku gu mat sëkk, bayre gu mat sëkk. Waaw.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, dama daanaka ba ma fi ñëwee dama fi gis ay mbir yoo xam ne tamit bëggoon naa nga indil ma ci ay leeral. Bu si njëkk rek, maanaam aliwe xànjar bii nii ma gis sama wet. Sëriñ bi, aliwe xànjar bi ci lan lay yëngatu?
Waaw, bu dee aliwa xànjar bi, yaakaar naa comme moo nekk nii. Boobu moom wàllu nopp, lii moom nopp bi yaakaar naa nit ñi xam nañ ko ci bu baax a baax. Waaye nag duñ ci def loo xamante ni luy lor la, maanaam boole lañ ci def. Ndax ñun suñ liggéey yaakaar naa luy lore du ci am. Yépp koo xamante ni dañ lay liggéeyal, ndax tamit yaakaar naa Alxuraan mi ngi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yaa ngi dégg, lépp loo xamante ni day lor duñ ko def su suñ loxo. Te it li ma la waxoon sax, waa maa yan fax naa fayam ko su fil ardi. Képp koo xamante ni amal nga njariñ ci kaw suuf mbindeef yi, suñ borom dala fi saxal. Kon nag loolu ba tax na képp koo xamante ni dañ lay liggéeyal ci nopp, 3 fan lañuy liggéey liggéey bi. Waaye nag moo xam tubaab la, nit ku ñuul, indo baak ku naar baak, lépp a ci yem. 3 fan bu ñu ko ci liggéeyee, ci kàttanu Yàlla nga am ci li nga bëgg. Waaye nag 7 fan lañ ci àppal ñëpp. Ndax li ko waral mooy toujours dama koy faral di wax, liggéey bi dañ koy liggéey waaye bëgguñ ko ñu ci yàpp. Ndax nit ñoo xam dafa am nit ñoo xam ne dañoo yàkkamti. Léeg da nga leen di liggéeyal sax lu matagul 3 fan yi, wala sax liggéey bi mën nga am empêchement ba doo ci nekkagun. Léeg-léeg ñu xaw a yàkkamti la soññ, waaye dañuy mujj nga defaral leen, ñu gis li nga wax, ñu taxaw naan la: "Ah, man sëñ bi xaw ma ko ni kon man maa yàkkamti woon." Loolu nag laay bañal nit ñu bari, ak tamit yooyu du am suñu diggante. Moo tax toujours fu ma koy wax dama naan la 3 fan lañ koy liggéey. 3 guddi ci lañ lay wérdal liñ lay wérdal ci aliwe xànjar bi. Beneen bi ci des mooy buñ ko liggéeyee ba pare, 7 fan lañ lay àppal. Maanaam ndaw si bu ngeen demoon bay tamante dëmm, wala sax ngeen taxaw ba seen askan wépp bañ na carrément kii moom doo leen di àndati, ci kàttanu Yàlla yooyu buñ la ko liggéeyal 3 fan di ngeen àndaat ba mel ni mburoog soow.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leeral yi am na solo trop. Mais daanaka Serigne bi, xam naa tamit balaa maa jàll ci beneen pàcc bi rek, tamit bëggoon naa tamit nga ñëwalaatal ma tuuti ci njëriñal noob, ndaxte daanaka mbirum noob dafa nekk li nga xam ne boroom xam-xam yu bari dañ ci wutee, Serigne bi.
Waaw, bu dee noob moom toujours mooy li ma lay wax toujours, bari na ñu bari ñoo xamante ni buñ la koy defal daanaka mën nañ laa wax wax ju kii, waaye def gi carrément mu antu. Am na ñoo xam ne dañ koy def, boo xawee léeg-léeg nit mën na leen jox turu tubaab ñu war koo nopp, du jàpp nga dégg ñu way indil mbirum tappale naan la ab tubaab daa naqaree liggéey ak nangam. Waaye toujours li may wax rek, qul hal yastawi alladina yaxlamuna walladina laa yaxlamuna. Nit ki xam moom du yem ak ki xamul ba mukk. Moo tax toujours lépp looy def na nga dem jàng ji ko. Ndax fi noonu bu fekkente ne xam nga li naan xilmu nujum, xam xilmul xawaatim, xilmul xuróof, ismullahil ansam, yaakaar naa moom xam tabixa doomi aadama yi, li naan maa yu xawaa yu naari yu turaab yu, xam yooyu yëpp, xam maanaam xam tamit nit ki boo ko xoolee fan ngay mën a génnee biddiwam, fan ngay mën a génne rawxaanam, yooyu yëpp boo ko xamee liggéey ko ca anam gam jaare, waat naa ko ci Yàlla ne amul benn mbindeef bu suñ borom di sàkk boo xam ne boo ko liggéeyee doo ko ci yàpp, amul. Waaw, léegi nag nit ñi nga xam ne ñoo xamut ñooy réelal nit ñi. Léeg-léeg day am nit ñi koo xam ne day ñëw sax bala ngaa waxtaan ak moom ba koy liggéeyal di nga dégg lu ne dina la ko wax. Ah, ba da nga koy liggéeyal ba noppi nag mu doog a taxaw naan la man de sëñ bi xaw ma woon nii la demee, ndax man fu ne jaar naa fa. Am na ñoo xam ne boo liggéey di leen wax loo daan naan la tubaab dafa naqaree jàpp yu demee. Man la bu fekkee tubaab dafa naqaree jàpp, nga ne ko man kon man nga dem wëri keneen ko mën a. Waaye nag taxaw liggéeyal nit ki ba ngay ñëw mu jox la xaalisam nga encaissé ko ba pare taxaw doog a wax naan liggéey tubaab dafa naqaree liggéey, loolu moom liggéey bu jub. Waaw, te ñun duñ def loolu wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ma paree ci alwa xanjaar bi tamit damaa gis leneen lu nga xam ne lu ma yéem, luy nduroog ab leket boo xam ne dafa mel ni lu tëju laal bopp ni. Sëriñ bi, lii lan la? Lii lu muy yëngatu tamit, lan mooy njëriñam?
Lii de daanaka ni mu la yéemee ni la yéemee sax nit ñi ci liggéeyal, ndax lii moom li ma la ci wax toujours, képp koo xamante ni daanaka sax daanaka moog li ñuy liggéey xale aliwee xànjar gi ñoo xaw a nduróole. Ndax képp koo xam ne da nga am nit koo xam ne da nga merool, ndax léegi dafa bari ci côté boobu, am na ñu bari ñoo xam ne dañoo meroog seeni doom wala seeni waajur, wala ñoo xamante ni seeni doom dañuy génn ñu naawtal leen, ñu tukki bàyyi leen ginnaaw, dootul leen jariñate. Am na si yenn waajur yoo xamante ni tey li leen gën a metti seen àdduna mooy seen doom dem na ba leen ginnaaw, amatuñ ci moom xibaar, amatuñ ci moom benn nouvelle boo xamante ni dina leen bégloo, nga xam ne daanaka di leen a bàyyi, liñ naan abandonné moom la ñuy def. Am na ñoo xam ne jëkkër ak jabar ba abandonné wante yu demee noonu. Gis nga lii amul kenn koo xamante dañ la ciy liggéey. Buñ la ciy liggéey nag sa tur, turu ki nga xam ne moom moo dem te nga bëgg mu dellusiwaat ci yow, moo xam sa soxna tey bu la dëdd woon nga bëgg koo wooj mu dellusiwaat, loolu la ñuy soxla. Buñ ko def, boo ñu ko joxee ci kàttanu Yàlla, am na benn kii, benn bopp mala boo xamante ni moom la ñuy jël.
Mala bu dagan la nag, moom lay jël bind li ni bind, sox ko ci biir, daal di kuppati fii, dugal ko ci biir, jox la ko. Waaye ci kàttanu Yàlla, boo ko tegee benn bërëb fi la ko tegloo, maanaam moom balaa mat 24 heures, moom jëmmi boppam di nga am di nga am di nga di nga di nga dégg ci moom xibaar boo xamante ni carrément di nga xam ci moom dara. Maanaam bu fekkonte ne moom mi ngi dund nag laa la wax, nga xam ne si ñun ñoo xamante ni seeni doom wan nañ leen ginnaaw te fekk ne dundatul. Waaye bu fekkee mi ngi dund, di nga dégg ci moom xibaar, te la ngay dégg ci moom it lu jàmm lay doon, di nga xam ne carrément yow problème bi nga amoon ak moom dañ na. Waaw, lii dañ ko ciy liggéey liggéey góor. Am na si ñu bari ñoo xamante ni sax seeni, maanaam ñi nga xam ne dañuy wujjante ci kër, seeni boroom kër am fun jeng féete yu demee noonu, yooyu yëpp da koy récupérer di indiwaat ko. Moom daanaka nit ñëpp xam nañ ko. Leget gii yéeme na lool, waaw.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leeral yi am na solo trop. Daanaka waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd, te xam naa ni waxtu nekk na léegi li nga xam ne daf lay tënk, mais xam naa tamit mënuñu la seet si Serigne Mor Ba sans pour autant ñu waxtaanee tamit yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy jànkonteel ci néegu sëy, yu si mel ni mbiram am doom. Te képp ko xam Serigne Mor Ba, xam ko sunu borom may na ko loxo bu gudd gudd, macha Allah, may na ko ab ijaaba ci mbirum am doom.
Waaw, bu fekkente ne mbiru am doom, toujours liñ ciy wax lañ ciy wax. Nit ki nga xam ne da ngay sëy, nekk ci buumu sëy, yàgg fa lool, mënoo am doom. Maanaam li ko mën a waral nag dafa bare. Am na si ñoo baax ñoo xam ne rab moo leen ko teg, am na si ñoo xam ne sax dañuy am jàngoro ci seen biir, nga xam ne jàngoro jooju tey bu fekkee feeñ na ci biir xool gi, ndax tamit ñun lépp loo xam ne dañ koy def, dañ koy xooleel nit, surtout wàllum jàngoro ji demee noonu, dañ ciy xooleel nit. Bu fekkente ne leer na la mbirum jàngoro moo xamante ni tubaab bi moo, maanaam ci wàllu docteur yi ñoom ñoo ko war a faj, kooku bu ñëwee dañ naan la carrément demal nga àgg ñu rajo la, xool la am na lu nekk sa biir. Buñ ko xoolee dindi ko, ci kàttanu Yàlla, liñ la defaree liñ lay defal, di nga am doom. Bu fekkente ni mbirum rab la tamit, dañ ciy faccal ci wàllu rab, maanaam buñ la ko defaree ba pare, maanaam ba nga utiliser garab gi yaag sa boroom kër nag, boobu yéen a koy utiliser, di ko naan, di ànd di sëy, ci kàttanu Yàlla di ngeen am doom. Maanaam lii moom wax dëgg Yàlla, toujours sax dama ciy faral di wax lu baree bari. Am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi sëy ci kër, xëy na ay liggéey tamit, ay def-def mooy tax mënu fa am doom, ndax léegi wujjante yi lu ne nga ciy dégg. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci biir kër di sëy, fekk fa seen goro, xëy na daa àndutoon ca sëy ba ban koy fas. Léegi nag in boobu topp ko ba boo ñëwee ci kër gi da lay tëkku naan la lu ne de mën nga ko fee def, waaye fii moom doo fi jur doom. Bu dee loolu am na ci kàttanu Yàlla, buñ ko xoolee bépp liggéey buñ la defal des na ko tojtal, jox la lii nga utiliser ko, am doom ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, leer li am na solo trop. Serigne Mor Ba, tamit bëgg naa ñu waxtaanee njëriñal kiis, ndaxte guddi yu ñu toll daanaka xale yeeg mag yi yeeg seen xel yi daanaka neexatul de. Lu ñu jàng rek, surtout ndaw yi, lu lépp lu ñu jàng rek dañ koy fàtte, ba des fois parents yi, bëri na si ay parents yoo xam ne tey jii dañuy sol seen dàll ñëw si yow seet la pour nga laaye leen biir si nu mu tuddati si njëriñal kiis.
Waaw, bu dee kiis moom, maanaam liñ ci daan wax it moom lañ ciy dellu di ci wax, ndax kiis moom maanaam buñ ciy defar dafa xaw a bari nag, mbind mi moo xaw a bari lool liñ ciy liggéey. Waaye daal képp koo xamante ni moom am nga sa doom mu naqari xel ba àgg ca lool, waxuñu ne nag nga ñu indil koo xamante ni am na xel, maanaam xelam neex na, xëy na kooku mën nga koo def gàllaaj goo xamante ni xëy na bu demee ba ay concours ak ay examen yu demee noonu mën nañ koo bañ a kii, ndax tamit léeg-léeg nga gis ko mën a jàng lool dem ba ci ay examen yu demee noonu, maanaam mel ne cat da koo topp wala yu demee noonu. Loolu tamit bu demee ba ci àgg ca mat naa defal ay gàllaaj yoo xamante ni dina tax maanaam bu demee ci concours ba du am lu ko fa lu koy téq ak yooyu. Waaye bu fekkente ne nit ki nga xam ne moom leen gën a sawar mooy ki nga xam ne yow dafa naqari xel, lépp bu gémm compo bu mën a dem wala examen bu mu mën di dem ndaare sax lay jël wala du am note yu baax, kooku leen gën a soxla. Kooku moom bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, buñ la ko joxee garab bi maanaam ba mu utiliser ko, saafara nag lay doon. Waaye buñ la ko joxee, am na si ñoo xam ne bu fekkente ne dafa mag lool, dafa am bopp mala bu mu koy booleel togg ko, yàpp lay doon. Loolu moom di day xaw a neex, ndax saafara suy xaw a neex lay doon, ndax ndawal moom gëm naa ne boo ko toggalee xale yi dina ko xaw a jariñ daal. Waaye boo ko joxee ba mu utiliser ko ba pare, lépp loo xamante ni da ngay bañ mu xam ko, bu mu ko teg bët. Ci kàttanu Yàlla, bu ko tegee bët, ni mu xamee turu waajuram ak turu maanaam papaam ak yaayam, noonu lay xamee li muy jàng ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Mor Ba Fawzeyni, leer li am na solo trop.
Xam naa tamit bëgg naa tamit nga wax ma ci ab tënk rek, lan mooy njëriñal sarax, Serigne Mor Ba?
Waaw, bu dee sarax moom mooy li nga xam ne tey bu fekkonte ne nit ki daa waroon a génn léegi di am benn tukki, mu leer na la bu demee ci tukki ba oto waroon na koo fel mu faatu, ma loolu la naan deewin gu ñaaw. Kooku tey sarax bu génnoon ci buntu këram bii, mën naa jël benn, lu leen koy waxee, mën naa jël ñetti doomi gura wala mu jël keesu mbiskit wala dara lu yomb daat koy joxe, suñ borom fanqal ko lool li naan deewin gu ñaaw. Am na tamit lu bari loo xamante ni nit ki mi ngi koy lijjanti wala mu tëju ci àdduna wala lum dugg mu tëw a sotti, fekk ne dafa xamutub saraxam. Waaye sarax dafa am lu ama am solo ci doomi aadama, loo xamante ni nit ki bu xamee, surtout nag yow sa jëmmi bopp, yow mi saraxe nga xam sa sarax. Boo ko defee moom daa nekk sax mën na ni lu ci bari xëy na mën ngay wut kaaraange yu demee noonu, waaye jëmmi sa sarax boo ko xamoon di ko génne, ala kulli alin munoo wax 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 ba doo amuk ubbiku te doo am ak tawfiix tamit, te toujours it jàmm ci ngay dëkk. Waaw, sarax moom, waaye nag sarax yi dafa wuute. Am na sarax boo xam ne saraxu rab la, am na boo xam ne saraxu rawxaan la. Ndax tamit comme nit ki boo xoolee mbirum rawxaanam, jëmmi rawxaan boobu noonu am na sarax bu muy laaj. Am na nit koo xam ne jëmmi rab bi mu àndal moo am sarax bu muy laaj, mooy waral daanaka léeg-léeg mu koy yàqal yu ci bari, mu koy dal ay gàllankoor, du mën a am xaalis, du mën a am xéewal ak wala léeg-léeg fu mu dem jublu fa nit ñi duñ ko sopp ak yu demee noonu. Loolu ñàkk xam sarax, ñàkk génn saraxu rab da koy waral. Am na sarax boo xam ne nag kin koy defal bu fekkante ne dafa amee feebar bu nekk ci moom, kooku moom lañ koy liggéeyal. Buñ la ko liggéeyalee ba nga gis ko, ba nga génne ko ci kàttanu Yàlla sax, jëmmi feebar ba ci boppam mën naa sekkee ko ni dëkk. Waaye sarax moom lépp lu la waaye man di waxal, sarax moom lu ama am solo la. Nit ki foo toujours ki nga xam ne day saraxe du yam ak ki du saraxe bu mukk ci àdduna. Waaw.
Macha Allah, Serigne Mor Ba Fawzeyni, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka waxtu mun nañ ne dafa nekk li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Mor Ba, balaa ñoo tàggatoo tamit, bëggoon nañ tamit wax tuuti ci actualité. Ñëpp ump leen ni ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, mais avant tout ay porteur de voix ngeen. Ñu gis ni guddi yu ñu weesu, réew mi ñu nekk dafa nekkoon réew boo xam ne nii ay xat-xat, ay tiistange, ay coow juboon na fi. Ñu dem ba gis ni sunu borom mu ngi ciy commencé def saafara. Serigne Mor Ba, en tant que kilifa, en tant que borom xam-xam, lan nga gis ci tolluwaay réew mi? Lan nga gis si lu si an jamono yi ñu weesu, tolluwaay réew mi, li ci amoon nga xam ne dara waralu ko lu dul coowal politique?
Waaw, loolu moom daanaka liñ ci waxoon nañ ci xëy na jamono bi coow li di kii. Te it yaakaar naa wax jooju ñu ci waxoon, nit ñi mën na ni moom leen jëfee, réew mi soog a mën a am jàmm. Ndax toujours dama naan gis nga réew mi dañ koo dénk nit ñi ko dénk, waaye toujours maanaam politiciens yi wala nit ñi nga xam ne tey dañuy sàkku nguur, daa am jukka bu ñu yore boo xam ne saa buñ demee bay sàkku nguur, dañuy xam ne dañuy dem sàkkoo ko ci nitu diine yi, ñuy defal leen ay ñaan, maanaam dem ànd ak ñoom, nit ñi mën leen a sopp, jox leen réew mi. Waaye ngal la dama ne bu saa buñ sàkkootee ba am li ñu am, nan fexe bay lëkkaloog ñoom, jël leen ñu leen di xelal, di leen conseil. Ndax gis nga kilifa ak diine dafa doon, dafa maanaam daanaka moom mën nga ni moo teewal Yàlla ci kaw suuf. Kon ku mel noonu toujours maanaam njaaxeen, maanaam day tëddee njaaxaanaay. Moo tax bu fekkente ne yow yaa ngi wut ay tegtalam wala mu lay conseil rek, lu ci bari doo ci mën a dugg. Te it damay faral di wax ni maanaam homme de politique yi nañuy bàyyi tamit suñuy sàkku nguur dem ci ñoom, buñ demee ba am ko bëgg leen a jàppee ay moroom. Waaye boo xoolee coow lii rek wane na ko, ndax biñ demee ci njëlbéen ga dañ leen a bëggoon a defee ay moroom ak yu demee, buñ demee ba jaaxle ci ñoom lan delluwaat ñu fay coow lépp. Moo tax waaye nag da di ne lu ci bari tamit maanaam kilifa dafa am nu mu war a taxawee. Am na ñu bari ñoo xam ne da nga daan dégg ñu naan kilifa nangam waxu ci def nangam, waaye kilifa dafa am noo xamante ni du ko waxee, du génn publiquement di dànkaafu nit wala muy wax ak nit. Li man ci suuf la man di wax ak nit. Moo tax problème bu amatee nit ñi nañuy teey, ñu bokk ci pouvoir bi na ñuy teey, ñu bokk ci population bi na ñuy teey. Ndax kilifa diine yi moom lépp loo xamante ni luy dalal Sénégal ak lu koy jàmmal ci la ñuy nekk. Waaye nag guddi yi ñu toll yi nga xam ne dañ ciy insister mooy ndaw ñi na ñuy wut kaaraange, na ñuy wut kaaraange. Ndax kaaraange jamono ji ñu toll képp ku ko amut yaa ngi ci dansé. Jamono ji ci boppam fépp a ci yem. Moo tax moo ngi bitim réew ak ci réew mi fépp a ci yem. Kaaraange moom boo ko amul gu doy pour nga mucc day jafe lool. Waaw.
Léegi ñuy tàggatoo di wax ne maanaam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.